Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ma gisee bu doy waar, ma daal di ko yéen ni mbokk internet yi, wax leen Kawtef. Waa ji ndeysaan dafa dugg ci benn kii, benn jardin, mooy jardin public yooyu, di sàcc li nga xamante ne si mooy câble électrique yi nekk foofu. Câble yi nag mooy alimenter li nga xamante ne si mooy panneau solaire yi ñu installé, nee nañ ci champ bi nekk ci village bu tudd Ndong. Lépp nag ci boori Mboro la xewee. Waa ji ndeysaan dugg fa peut-être, te waa ji jeune la. Li ma si jaaxal, ah, moom mi doon sàcc jeune la, parce que 20 at dong la am, 20 ans dong la am. Mu dugg fa di sàcc. Bi mu duggee ndeysaan di lokki poto yi, mooy di dindi bronze bi ne ci biir ak câble électrique yi nekk ci biir noonu, ñu bett ko fa. Bi ñu ko bettee foofu noonu nag, mbokki internet yi, waa koñ ba daal di àndandoo, riirandoo kay, jàppal sàcc, jàppal sàcc, dugg na fi, génn na fi. Te booba sax moom mën naa ne que jotagu faa jël dara, ndax nag daa dugg si rek commencé di ubbi pour dagg fil yi. Ci lañu ko fa nag daal di bett. Bi ñu ko bettee moom, ci tiitaange mu daw. Bi muy daw nag, mbokki internet yi, ci la ko gaa yi toppee. Ab groupe bu nit, ay jeunes lañ ñoom tamit comme moom, daal di koy topp. Bi ñu koy topp nag ci daw yi, ñu daw dàq ko ba jàpp ko. Bi ñu ko jàppee nag, xam nga fii nii réew mi moom dañ naan ku fi jàpp sàcc rek, jëlal nga jubal nga yóbboog moom police. Mais duñu ko daal di def. Ñoom dañu naan nañ fajal seen bopp. Lynchage la ñu ko def, lynchage public. Ku ci nekk rek di dóor, ku kurfañ jox sa morom, ku dank kurfañ jox sa morom, ñii di ko yen ay birig, ñii di ko dóor, ñu di ko dóor ba blessure yam am. Mbokk internet yi, kaawteef garaaw naa garaaw garaaw ba sàcc bi dafa mujjee ñàkk bakkanam fa mu tëdd. 20 ans la am. Xamuñu woon lu ko yëkkati. Est-ce que yàgg naa sàcc ndeysaan? Est-ce que tollu woon ci jafe-jafe àdduna rek mu dugg ne xaaral ma dagg fil dem jaayi wala dara? Bien que du solution, cautionné mo benn yoon li nga xamante ne si moom la def, wax fa dëgg neex Yàlla. Mais nag rey ëpp na, n'est-ce pas? Parce que fii réew mi toll nii, ku fi rey nit sax reyuñu la, ma samalaak na koo xamante ne si da nga sàcc rek li nga xamante ne si mooy ay câble, ñu bëgg la daal di rey. Loolu dafa xaw a métti ndeysaan. Bi mu deewee léegi nag, mu am ci ay nit yu nga xamante ne si dañ ko doon ndamu. Waaw, mu am ci ñaari nit yoo xamante ne si dañu doon wax naan ko waaw, ñoom bokk nañ ci ñi door sàcc bi ba mu dee, affaire yooyu. Moo tax nag papa yi ki faatu di sàcc bi ndeysaan, xolam daal di fippu daal, xolu wuy jur rek ndeysaan. Mu daal di ne nag moom tamit dafay porter plainte, kon daal que justice soit faite, parce que nag lu ñu def doomam jaaduwul. Xale la, 20 ans la am, amoon avenir devant lui, ñu daal di ko koy yàkkal, rey ko si yu ñàkk fayda ba pare yitit di ndamu naan waaw bokk nañ caag yooyu. Ba tax na dégg naa tudd na si sax ñaari nit ne que ñoom ñooñee bokk nañ ci ñi nga xamante ne si ñoo daal di rey doomam. Loolu la paa bi wax. Ba fi mu ne nii nag, affaire yi mu ngi ci loxol yoon. Mbokk internet yi, bu ngeen gisee nag ma indi ko kawteef, mbokk internet yi, lii xew ci réew mi dafa bari. Récemment rek, yàggul dara, boo duggee ci réseau yi di nga ko gis, ab benn sàcc. Sàcc bi dafa yëg ci kaw balcon bi. Bi mu yëgee ci kaw balcon bi ndeysaan di sàcc, biir Dakar la woon, je sais pas exactement nag ban quartier la. Bi mu yéegee ndeysaan ci kaw balcon bi, man je pense que ni balcon bi daf ci am ay protection yu nga xamante ne si ni nag ay protection électrique la. Caméra de surveillance bi mu ngi koy jëlee côté, moom gisu ko. Mu yéeg ci kaw balcon bi. Man loolu laa foog. Ah, am na nag ñu naan dafa mbarastiku wala dafa lii wala dafa, man dama jàpp ne daf ko laal affaire bi ni mu nekk gër, mu tiit. Looloo tax mu xawee ko ci kaw, daal di daanu ci suuf. Bi mu daanoo ci kaw, ci balcon ba la jóge, te fekk na ñot ñoti na ba yéeg. Waaye bi mu daanoo, bi mu nee tëll, sa fit bi danaan rës. Nga xam ni lii dara jaru ko ci àdduna, lu dul liggéey, liggéey yu ko gën a yomb ci àdduna bi. Mu ne rës ndeysaan. Bi mu nee rës rek, man moom njort naa ne ñaari tànk yi dañoo damm, parce que ci tiitaange gi mu tiit la ni bërët jug rek dox ñaari pas, mais mënatul avancer. Mu toog, commencé di raam, di raam, commencé di raam, ba xaw ma nag fan la raam gi mujjee. Mais en tout cas ci caméra de surveillance gis nañ ko, bi mu ni rëpp daanu rek, dafa daal di daw kay, jug taxaw rek bëgg a daw ndeysaan. Mais ñaari pas la dox rek, xam naa tànk yi lachewaat ko, mënatul daw. Xëy na peut-être ci tiitaange gi mu tiit ni mu daanoo ak bruit bu métti bi mu def, bëggul nit ñi fekk ko fa, ci la commencé di raam. Déjà duggoo ci kër gi, déjà jëloo fa 15, déjà daanu nga fa, indil nga sa bopp problème, ñaari damm-damm yoo xamante ne si xaw ma foo koy fajee, déjà ban xaalis nga koy fajee. Nga raam di dem, boo yëgee lan ngay wax? Maa ngi gis xale yi nga xamante ne si dañu ñàkk teggin naan ko boo demee nga ni oto ma fël daw, baa moto laa taseel mu mbëkk ma rek daw, baa maçon laa damaa daan.
Kese loolu nga mën a lay. Mais déjà 6 heures du matin goog wala boog 4 heures du matin goog, fan ngay taseeg oto mu di la bëkk? Loolu noonu yëpp, xam nga tamit ay mbir la yoo xamante ne si neexut a expliquer. Vraiment mbir yi neexul expliquer. Moo tax man leen mbokk internet yi, li ñu daan wax temps xale rek naan ñu big bi moo gën a oyof, waaye jamono ji liggéey moo gën a oyof, parce que lu mu bon bon di nga am conscience tranquille, di nga am xel mu dal. Te ndeysaan sàcc bi boo gisee solu daal, xam nga nee nañ sàcc du sol daal, boo gisee solu daal, buñ la jàppee sa fit bi dina rës. Yow naka la nit ñëpp di tëddee di nalaw, ngay jug di tëb ay miiru jàmbur, di yéeg ci ay miiru jàmbur, di xool noo def? Jugé wu ma kenn, peut-être am nañ lu nga xamante ne si moo leen ci dugal, mais man mënuma concevoir nga am ñaari loxo, am ñaari tànk, Yàlla may la ñaari bët, sutural la, nga ne yow doo liggéey. Liggéey yëpp a gën sàcc. Sot métier amul, amul soo métier, amul métier bu nga xamante ne si métier bi noble wala métier bi baaxul, lu dul lu loo xamante ne si xaalis bu lewul la, n'est-ce pas? Lu dul loo xamante ne si dañ koy tere. Kon liggéey yi bari na, nañu focus ci liggéey yi. Jeunes yi, ku am 20 ans, 20 ans, 20 at, moo ni ci dëgg maa ne ci fen, bëgguma di ko juger parce que wuy ji na boromam, te jamono ji jàpp naa ni que ay ñaan rek la soxla. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Mais yeneen jeunes yi nga xamante ne si ñu ngi fii laay waxal, nga xamante ne si ñu ngi toll ci seen digg ndaw, toll ci seen digg ndaw, war a mën a ñafe, war a mën a liggéey, parce que nag nee nañ liggéey wala boog xale digg dooleem kese la am, te ci jamono ji rek la mën a liggéeyee. Bu ko deful dina ko réccu ëllëg, dina ko réccu de. Xale bu ci liggéeyul jamono ji ci sa ndaw, di nga ko réccu, parce que kàttan dina fi jóge, ndaw dina jeex, ndaw dafay jeex. Bu ko defee nga màgget, amoo métier, amoo dara, looy wax? Nga war a am soxna, war a ami doom. Mën naa nangu nag nga ne erreur la woon, dama xëy rek di liggéey, liggéey bi taxaw, bon, ci seytaane xaw cee laxasu, ma xaw a saalit rek, ma ne xaaral ma dugg jël yëfi jàmbur. Mais koo xamante ne si da nga kaa jël nga def ko métier, foo toll yow yaa ngi xool li nga xamante ne si nii yow tey jii moom nga mën a jël ci jàmbur pour dem nga yóbbu ko. Parce que am na ci ñoo xamante ne si dañuy dem ba dañuy sàcc seeni propre mbokk, seeni kër duñu ko bàyyi. Am na ci ñoo xamante ne si tey jii dañuy dem ba seeni propre xarit, seeni propre mbokk dañ koy sàcc. Man gis naa ci koo xamante ne si meilleur ami la sàcc, te ñoo daan ànd di dem bër bu ñu xëyee di dem training, di defi li ñuy def, mu xëy xëy ñëw di ko yee si, fekk muy nelaw, mu jël portable am dem jaay. Da ngay dem ba da ngay mel ni daal ko amee vice, da ngay mel ni ku ko tayu. Te attention, buñ la ci xësee yàq jeex na. Parce que ndeysaan man sama yaay moom doon expliquer benn histoire boo xamante ni seen koñ la amoon. Nee na xale bi ndeysaan dafa daan tàmm jëlantu, fu mu toll muy jëlantu, fu mu toll di jëlantu rek. Nee na benn paa ndeysaan 250 la ko jëlal, xaw ma 300. Nee na paa bi yàq àddina xale bi ba jonni yàllaay tey nii nekk na mag, am na ay doom, mais mënu ko. Fu mu toll day sàcc, ñuy jël di yóbbu police ndeysaan. Te 250 la jëlal paa bi, xaw ma 300. Paa bi ne ko yow tey ji ngay bàyyee sàcc ila abadan. Te nag dañ koo tooñ, paa bi dañ koo tooñ, dëgg la nag, c'est radical, dëgg la, métti na, mais nag dañ laa tooñ. Te ñaanu ku ñu tooñ fi mu ne suñu borom du ko delloo. Kon nañu bàyyi tooñ, nañu yamale suñu loxo yi. Ay jëlantu yu sew yi jar ta tàmm. Xaaral ma jël fii 10, xaaral ma jël fii 20, fekk naa yëfu jàmbur tege, ma ne ko doñ jël, baaxul. Xale yi nañu ko bàyyi d'ores et déjà. Ku ko ciy def na nga ko bàyyi, baa ñu ut ci pexe léegi léegi balaa yëf yi di ëppi loxo. Am na ci nag kaa yu ma gisoon ñu naan waaw lii rab la, waaw lii laa la lële la, te xale bi moonte da doon sàcc. Bu sàccee tey jii nii xaalis bu weex tàll la doon sàcc, te xale bi 15 ans sax amu ko. Bu sàccee 300 000 wala 400 000, baa mu sàcc chaîne or dem jaay wala dara, day dem bulow yi. Xam ngeen bulow, bulow ba mu neex ko mu ñëw ñu naan waaw rab la, waaw lii la, waaw laa la. Xam ngeen tamit des fois dañuy xaw a bay bayal xale yi benn instant, ay centre de redressement fu ne nag ndeysaan xale bi jot nañu ko fa yóbbu, mais mënul woon bàyyi. Au finish nag dem naa ba gëm ni que ma ne au final est-ce que du tamit rab, parce que ñu yóbbu la ci centre de redressement, nga sori sa ay waajur, ñu la fay torturer, di la def lu métti, mu mel ni genre bango yu ndaw yooyu, nga génn yow mii delloo mbuum ca mboy mboy ga, ñu dóor laa dóor ba yeew la, dóor ba damm, yow nga delloo mbuum ca mboy mboy ga. Au final est-ce que yow yaa tay li ngay def? Est-ce que réellement tàmm kese la? Parce que tamit loo tàmm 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 leer la ne su ma sàccee dinañ ma yóbbuwaat centre wala su ma sàccee dinañ ma dóor, gëm naa ni doo def lu ni mel. Moo tax ma ni Des fois tayeef mën na ci bañ a am, mais nag lu amul saafara amul. Nañ ci teel a jug, ñu teel a bàyyi sàcc yi. Waaye itit dafa am lu am ba des, mooy bu ñu jàppee sàcc, mbokk internet yi, ngalawaay nañu ko jàpp, parce que moom aussi sàcc la, dëgg la, mais am na ay droit, parce que nit la, doomu aadama la. Amaana dafa juum wala amaana tayeef la, d'accord, mais nañu ko jël ñu yóbbu ko ba police, fa mbaxane doonee benn, ñu teg ko fa. Ñooñu dinañ ko àtte te dinañ ko tëj ci nungu sin bi ba bu génnee dina tal leneen lu dul nekk di def li nga xamante ne si mooy ay sàcc, n'est-ce pas? Kon nañu bàyyi di fajal suñu bopp. Affaire de groupe moom dafa doy waar, parce que tey jii ñi fa nekkoon ñëpp kenn mënul set ci rey gi, parce que kenn xamul ban coup moo fataaloon, ban coup moo tax mu dee, wala ban coup moo tax mu sonn ba beneen coup ba ca topp daal di dee. Kon ku ne sa loxo takk na ca, te loolu rey nit la, te tooñ la, ñu far nga tooñ ñar bi faf. Loolu la mujjee demee. Léegi nag mbokk yi, ñi nekk ci koñ yi, ku ci jàpp sab sàcc, jëlal nga yóbbu police, nga sànni ko fa, nga teg ko fa, dinañu ko atte, dinañu ko teg ci yoon. Moo gën ngay fajal sa bopp dóore bi, wala des fois ñu takk ci poto lampe naan ku ne na nga ñëw jam puso, ku ne na nga ñëw lii. Ah, yooyu sax métti na, torture yu métti la, muy moo gën ay dóor, n'est-ce pas? Moo gën ay dóor. Bërki démb boo njaay, waa ji doon xeex ak chauffeur bi ak soudeur bi ba jam leen. Waa koñ ba dañoo jug, bëgg dañ ko dóor a dóor a dóor, fekk rakkam ñëw di sot. Ñoom ñaar ñu jàpp soudeur bi ak chauffeur la, je pense, daal di leen di jam. Waa koñ bi dañoo génn ci xol bu jeex bi ñu am, ñu commencé jàpp dóora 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 dóor ba ñu commencé di inconscient. Police moo ñëw daal di àtte. Bi police àtte ne leen bàyyi leen, ñu jël daal di yóbbu hôpital. Bi ñu leen yóbboo hôpital, fekk na daanaka sonn nañ, deewuñ nag, mais sonnoon nañ torop torop torop. Te pourtant tey jii dañoo jam direct seen place moo waroon nekk fële ca police. Bien sûr police lañ leen waroon yóbbu. Bu ko defee bu ñu leen yóbbu police tey jii nii, ñu jàpp leen, ñu tëj. Mais finalement ñu nga ca hôpital di am ay soins bala ñuy ñëw fa nga xamante ne si mooy police. Parce que lan? Parce que dañu leen a dóor, te dóor yi ñu leen dóor métti na métti goo xam ne mënuñoo dugg dunku siin, il faut ñu dem ñu faju ji ba pare. Moo tax ma ne leen lynchage public amul mucc, wóoru. Te des fois di nga tëdd guddi, nga bëgg a nelaw, doon nelaw, nga naan man ndax rey naa nit wala man bokk naa ca ña rey nit. Kon balaa caag, defal li la yoon may. Waaw, defal li la yoon may, nga jàpp yóbbu fa mbaxane doonee benn, ñu daal di atte. Bu fekkonte ni lu neex waaye def wala ku ñu tooñ ci saase nga fajal sa bopp, kon anarchie dina am ci réew mi. Kon réew mi du nekk réewum droit, kon réew mi dina nekk réewum gangster. Mais déedéet, réew mi dafa am ay limite, ku ci nekk dafa am limite boo xamante ni si waroo koo franchir. Buñ la tooñee, demal ca attekaay ba, ñu daal di lay atte. Boo amee dëgg dañu la koy jox, amul par parloo. Bu kee amee dëgg dañu ko koy jox, amul par parloo, amul kuñ ciy faral ak kuñ ci dul faral. Yoon bi xamul ma Sàmba, xamul ma Demba, ñun ñëpp ñoo yem devant la loi. Kon kuñ ci tooñ, demal ca kanamal yoon, moo gën dóor bi ñu ko dóor. Papa ji nag ndeysaan, xolu papa moo ko yëngal rek, parce que neexul xale bu am 20 ans nga dégg ñu ni waaw daf doon sàcc ay câble, jotu faa jël dara, ñu jàpp ko dóor dóor yu métti ba mu dee ba pare. Après ñaar nekk ci ndamoo naan waaw bokk naa ci lii wala lii wala laa. Neexul ku mu doon yow di yow. Lu yëngu nag la ko yëngal moo ko ëpp doole. Amaana la ñu wax moo ko yëngal ci xolu papam ndeysaan, bu mu jóg daal daal di nekk justice soit faite, dafay porter plainte. Enquête nag jamono ji ubbi nañu ko, te buñ ci gisee ni que ne nag daal dafa am lu nga xamante ne si daf ci am ñoo xam ne dañu jël plaisir, mais colère le fait que dañoo jàpp sàcc rek nekku ci, mais dañoo am plaisir, genre psychopathe yooyu noonu di dóor nit ba mu dee, wala am fekk na am na en bu ñu jàppaloon waa ji ba rey ko. Enquête bi bu tollee ndox ci baat, dinañ leen jàpp, te buñ leen jàppee ñoom ñooñee dinañu xam naka rek lañu koy layoo. Mu ngi noonu mbokk internet yi, tey kawteef bi laa leen andiloon. Bu ngeen chamee lu ngeen di xalaat rek wala lu ngeen di mën a wax rek, ngeen wax ñu ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, ci ay xalaat yu am solo rek pour jeunesse bi daal di ciy mën a jëriñu bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci mel ni Kevin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Simbaw ziar naa ko. Gnis Koli maa ngi koy ziar it bu baax a baax, macha Allah. Clarisse Diatta ziar naa ko bu baax a baax. Seynabou Diawara maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Général Ba maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama waddin bi fàttewuma la benn yoon, Ousseynou Wade maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Baro maa ngi koy ziar moom it bu wér a wér, macha Allah. Ousmane, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar, ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef. Aïcha Niass ziar naa ko bu wér a wér. Yéli Fall, Abidou Kouré maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Général Ba fàttewuma la, ziar naa la bu wér a wér, macha Allah.
Ay ca mbokkente no ci Deba Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci actuel des Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabi.